Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, di jaareel ni nuyoo bi ci Serigne Hassan. Xanaa di dog ngant nag tey jéggulu rek, ndax dañoo amoon yenn yitte yuñ doon doxi te mënuñu woon a bëtt loolu daal. Xam naa moo tax liñ ci fekke nii ñu fekke ko ci, waaye dañoo bëggoon a ñëw barkeelu ci jotaay bi rek, waaye liñ ci war a wax jàpp nañ ne temps bi du ko maye. Waaye nag du ci yàq lu bari, ndax Ahmadou mi fi jiitu, li ci mat a wax lépp damay wax sax ne waxaat nañ ko, waaye nag li tubaab di wax la répétition est pédagogique, maanaam baamtu day tax nit ñi gën a xam, waaye rawatina nag loo xam ne nit ñi dañ koo war a gën a xam ngir lu ñu war a xam la. Foofu rek laay dugal sama kàddu, su ko defee li ci des nu bàyyi ko ci biir. Wante jëf ji fekkewuma introduction bi nag, xaw ma fu Ahmad doon waxee, mais leer na ma ne fa mu tàmbalee rek mooy sëriñ bi moom li ko yëf yi jaral, Sëriñ Tuubaa mi ci boppam li mu ko jaral ak li mu ci def. Loolu bunt la boo xam ne bu ma ko fàttewut, bu may clôturer danaa ci dellusiwaat tuuti, ndax wuur yi ñoo fi newoon te ci doole lañ doon dox, donte ko nag lañ doon def organisé wu na. Colonialiste bi ñëw bokkul ci sunum réew, waaye ñi man ci sunum réew ñu teg leen ay tànk, ñi ci mën a sajju sajju ànd ak ñoom, ñi ci munta sajju ñu rey leen. Ñeneen ñiy woote di jëmale ci sunu borom ñu bund xataal leen ba ñenn ñi génn réew mi, ñi ci des ñu rey leen. Nga xam ne dëkk bi amoon na jamono joo xam ne li ñuy wax pignon libre moom la doonoon. Boobee nag la sëriñ bi jële di ko def wala dëgëj boobi, ndax armée yi fi nekkoon, boo demoon Fuuta wala nga dem Siin wala nga dem Waalo wala nga dem Kajoor, gawar gu bari moo fa newoon, ay junniy junniy gawar ak fetal yu bari, poudre bu bari ak i daan gàllaaj yu bari, ñuy takk ay xare di dem ci dëkk ak dëkk moo fi amoon. Waaye xare bii kenn rek a takk, ki not ñi daan note ñépp mu jàkkaarloog ñoom, te gaañuñu ko fenn, te gaañu leen fenn ci saayir, te lam leen ne woon fii la, xawma ku ne du fa, waaye tey ñi ko fekke xam nañ ne fii la. Ndax jumaa ji Ahma doon nettalikat, ña fi nekkoon toog ci nit ñi defuñu benn centième bu toll noonu. Raay bii ko fi doomam defal, ñoom ñi fi ñëwoon doon liggéey lu si di rat alali Sénégal di yóbbu France, defuñu fi lu toll noonu ci seen xaalisu bopp. Te loolu dégg ngeen jamono yi passé Mbaye Guèye si la génn benn journal di wax ne dafa am benn journaliste bu nekk France bu wax ne sëriñ bi ci Touba nee leen ko merci waay, ndax bi nu jaaxlee ki yor sunu réew mi, kee nga xam ne noo ko tere woon a nekk ci réewam, su joxee 10, ki yor sunu réew mi nun ñi leen nootoon benn la joxe. Kon kay sëñ boobu mérité na merci. Moo tax xasida ak sëriñ bi mu tudde merci du loola nag, waaye gaa yee ne merci mu ne merci, moom nag merci am fa mu jëm moo gën a kawe fi gaa yi jëmale. Kon li am solo mooy li jaroon a def Sénégal defoon na ko, ca lañ tolloo woon. Bi sëriñ bi ñëwee te war a soppi jamono, wax na leen ne jamono ji danaa ko soppi, nit ñu bari gëmuñu ko, muy teg tànk ak tànk, mbooloo mu bari nga yor benn tànk waaxu jëm leen, te boo leen rombee ñépp lay topp. Boobu politique la sëriñ bi indi, indi luy jariñ te du lore dara, indi lu jëm ci siraatal mustaqim te du ko teggiku ci coono wala ci bànneex ba sëpp ko fenn. Loolu nag bu jamono demee ba colonisation jàll, indépendance dikk, ba mbedd yi kenn ku nekk xam ne moom nga sa bopp, kon la baaxoon mooy ñu jàngataat loolu. Jàngat boobu nag waa Mauritanie defe naa ni bëgg nañ ñu, waaye duñ ñu ko defal. Waa Guinée Bissau suñuy mbokk lan, waaye duñ ñu ko war a defal nag. Waa Mali jege nañ ñu ci wet gi wala Guinée Sékou Touré, waaye jàpp ma ne ñoo nu koy defal. Kon Sénégal ak seeni doom ñi nekk ci daara yi, daara nag boo ko waxee dañuy wax ne daara nit ki day jàng alxuraan mokkal ko, jàngi xam-xam nangam ak nangam, waaye loola ab tàmbali la. Gis nañu fii ci gone yii nekk ci seen biir ñu ci demoon muritu ji ba ñëw, dem ci école arabe yi, dem ba ci institution yi gën a kawe ci El Azhar, jële fa ay diplôme indi ko fii. Gis ngeen ci ñoo xam ne ci daara lañ génn, ñu dugal leen ci école Taïf bi, ñu dem ba dëkk yu mag yi lu mel ne Turquie, ki fa mujj doon seen ambassadeur ci daara la jóge, dem ci école Taïf, jaar ci daara ji. Angleterre, ka fa mujj doon diplomate, Cheikh Dieng Mandoumbe, ci daara yi la jaar, génn jaar ci école bi, ñëw dem foofa, foofa la ekki. Kon njuróomti yi mu yor ci sunuy ron, nañu fexe ba seenu jàng kenn bañ leen a fërëwli ba bu ñu demee ci jàngukaay yu mag yi ñu leen di defloo ay thèse ci loo xam ne lii laalul dara ca la ñuy dund. Boroom xam-xam yi jiitu moom ñu ci bari rëccu nañu ko, ndax jàng nañ ba génn, def nañ seeni thèse ci lu bari, te thèse li muy jariñ dafa bari. Ndax bu ñi génne fii ci sunu école yi dem ci université, bu kenn ku ne jëloon benn matière, maanaam nga jël daaray Daaru Salaam dara ma nañ doon yare ci sociologie, nga jël daaray Irada nañuy yare ci sociologie, pour wuutale nit ñi, comparer produit bi muy benn, nga xam ne kon benn doom bi ñu jëmbatoon moo sax fépp. Te loolu amee su ko ci meneen réew, meneen yar mu ne dañ naan lii occidentaux yee ko yar. Waa ji bu doxee ñu ne ah kii Europe la kiiwee, bu waxee ñu ne ah kii américain la de, bu kii waxee ñu ne ah Union soviétique ko yar. Waaye ki yaroo ci daara ji la sëñ Cheikh waxoon rek, ki jóge Daaru Salaam, ki jóge ci université bi, ki jóge ci marché bi, ñu daje ci reeru ndob sëñ bi, ñu sol seen bolok, mënoo ñëw wax ne kii fii la bokk. Koo ci defu bëkk néeg rek ba muy paree dara du kii. Su demee ca marché ba la wet ga mu féete, commerçant yi kenn mënu ko ci. Waaye bu demee ca école ba, premier dong la soxla wala deuxième, deuxième bi sax bu ko amee day mer. Kon foofu léegi fi la combat bi féete. Ndam li ñu am nag mooy Yàlla mayoon nanu ci jamono ju jafe joo xam ne ñi fi newoon ay tubaab lañ, tubaab daar raglu, mag ñi dañ leen a joxoon cër te muy jaadu, ndax ku rey ñu bari ci ay wuur, séq li mu séq ak sëriñ bi te nga xam ne yow doo sëriñ bi, bu la yeboo nga ragal tubaab bi. Waaye lañ doon wax ak sëriñ bi, sëriñ bi du nettali déedéet. Waaye nag bu ñu amutoon ñu nu nettali li doon xew, kon lii Ahmad doon wax lépp sero lay doon. Kon fu nu daje nun war na noo ñaanal Ibrahima Fall Madior ak ñeneen mag ña mel ne ñoom nga xam ne ci seen téere yi ñu nga doon bind. Waaye nag Ibrahima moom da caa raw, ndax daa jàngoon nasaraan, ñu boole leen ak tubaab yi, tubaab yi di wax, muy ñëw ci sëriñ bi di wax. Kon kooku sëriñ bee ma ne tubaab bi ne ma la. Te ñiy gëstu te bëgg a xam loolu ñuy wax épistémologie, kan moo la nettali ba nga mën maa nettali foo nekkoon ba yëf yi xew. Loolu moo tax xibaar bu bari boo ko waxee borom xam-xam yi buñ ko kii dañ koy seppi teg ko fee, ndax ki ko nettali fekkewu ko, ki ko nettali fekkewu ko, daa fore ci wew bëy. Wew bëy nag loo ci fore moom mën ngaa taxaw rek ci groupe bu waaraatekat nga wax gaa yi xàqtaay wala ñu daanu wala ñu jox la addee, waaye buñ ko càmbaree rek lu ci bari day dañ. Moo tax kuddu gi nu sëriñ bi sédd dañ ko war a xam. Loolu nag la ñu war a ñaanale Ibrahima Fall Madior, ndax bis bi ñu mujjee waxtaan ak moom dafa wax ne léegi xam naa ne mën na maa dem. Waaw, ndax li ma xamoon ci raay bi bu ma ko waxutoon ay nit ba mu bindal ko sëñ Modou Sa fu wér, lu ma màggat màggat fi lay toog. Ahma Ndiaye bii ma nga fa woon fekk na ko, Moussa Diop Cheikh Khoudia lay fekke na ko, ak ñu bare, Mor Fall Mbaye ñii ak ñu demee noonu ñoo fa daan dem di ko interroger, di ko enregistrer pour bu ëllëgee soo waxee dara magum jëmm dënnam rëcc nga ne ko wax ja mi ngi nii. Ña ko fekkee woon bis bañ ciy njëkk a waxtaan ci rajo Lamp Fall, daa am genn góor gu woote ne man daal lenn ma jaaxal, gone yu ndaw yii waxtaan loo xam ne ni 90 at boobaak léegi li ñuy wax daal fu ñu li ñuy wax nag daa jub te jekk na ci nopp, waaye man sama xel dafa munta jàpp lu mel noonu daal nu ñuy jàppe ba ñooñu xam. Ca la leen góor gi waxee woon ne gone yi wax ci rajo bi ku ñu jaaxal Mag mi leen di wax loolu dana mës a ñëw jàkkaarloog yéen. Moo tax 3 fan ci weeru mars woowu yi nga xam ne kenn dootu ko fàtte, Ibrahima Fall Madior jóge Madina ñëw toog kanamu gouverneur rek, sëñ Ahmadou Makhtar ak ñoom ñëpp, ne gone yi ngeen daan dégg ñuy wax ci rajo bi, lii ñu doon wax man mii maa leen ko wax te man maa ko fekk. Bu amee kenn ku ko weddi na ñëw dindi ci benn baat. Kon kooku moom lay woowu moom du lu ñu toxalee feneen. Kon boobu moom set na. Léegi nag li ci des mooy ñu not ko. Niñ koy note nag mooy xale yi jàng te Yàlla may leen possibilité, buñ nekkee Mbàkke ñooy jël paie, suñu demee ci université yi nekk ca ña ca kanam, suñuy génn bu ñu bind seen thèse ci leneen, nañ ko bind ci yoon bi, waaye nañ ko bind ci socialu yoon bi. Ndax murid gi kat Sëñ Tuubaa rawee na ku ne lu ne, waaye société bi mu fi teg ci loo mën a jàpp teg ci sa loxo moom ci ngay jàppee ne sëriñ bi lii mu teg ci dimbalante, yéeneente jàmm, kenn ku ne sa bopp sa moroom gënal la sa bopp, li nga yor bu ko sa moroom soxlaa tey du fanaani sa kër. Loolu moom boo ko amut ci murit doo ko am keneen, te loolu mooy sutura si, waaye dang mën ngaa wax ne ci murit dong nga ko mën a amee. Kon loolu lu ama am solo la, loo xam ne lii la taxoon sëñ Seex doon wax ne bisub 4 mars bii nañ koy faral di, nañ ko saxoo di ko def. Sëñ Seex gis bi daa rëy, gis bi daa rëy, ndax lu amut coow xel du ca topp, waaye lu amut jëf ju leer boroom xam-xam munu caa topp. Waaye nag boroom xam-xam bu toppee jëf ju leer, ki koy nettali mën na cee bañ a xam dara, waaye ki koy jël moom bu ko yóbboo ca université ya, suñ ko jàngatee danañ xam ne lii ñoom moom lañ doon wër te mënuñu ko am. Kon soññee boobu feek 4 mars a ngi am rek, ñu war a xam ne la ca xewoon tàmbalee waaj na ba ca sottal ga, not suuf si bañ moom ko. Ndax loolu yi tubaab bi waxoon ne sëñ Modou, jumaa ji ngay bëgg a def kat, suuf sa nga koy def bu ko
Mën naa dem gaar ba ba xam lu ko doon nangam. Waaw, maanaam xeeti weddente yooyu mooy am ba loo waxe te mënee su koo ñëw ba mu yegg foofu, dañ naan góor gi neex na ma, waaye
loolu
loolu
àdduna dafa yàgg te lu baree ngi nii mag ñi daanañ ko waxtaan, waaye tey jii buñ ko waxoon fii am na ci ñu bari ñoo xam ne dinañ rus Ahmadou Ndiaye mi koy wax, waaye maanaam seeni nopp du ko mën a nangu. Loolu moo tax lii nuy waxtaane fii buñ ko noppul ci dara, buñ demee 40 at ba gone yu ndaw yi màgg màggee ci diggante série yi am ci télévision yi ak waxante wi ngeen dégg ci télévision yi, dañ naan Baye Amar Ndiaye ñoo ko ne waaw, Baye Amar Ndiaye moom fu mu newoon waay? Ñu ne que sëñ Moustapha Astou la newoon. Ñu ne moom lu mu doon def waay? Ñu ne ah, moom defe naa moo doon bëkk néeg foofu. Mu ne ah, kooku ndax mën naa dem gaar ba ba xam lu fa doon nangam. Waaw, maanaam xeeti weddente yooyu
ba loo waxe te mënee su koo ñëw ba mu yegg foofu, dañ naan góor gi neex na ma, waaye loolu moom mënuma ko bind.
Set laa fàttaliku ñu tàmbalee wax loolu. Moustapha Ñaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo fi génne woon xam-xam boobu. Newoon na xam-xam kenn du ko bind ci tableau, kenn du ko waxit ba mu jeex, day ba da nga koy denc, la ca topp ngay wax. Ki am ngorom ñëw laaj la nga wax ko xam-xam bi, ki sàcc sa xam-xam nga bàyyi ko moom, fu mu ko tëgg ñu ne ko moomoo ko. Kon maa ngi wàcce kàddu gi. Xanaa li ma leen digoon ma wax leen tuuti mag ñu fi bari ñu fi jaaroon ñoo xam ne tey laay xool sama benn day bu yàgg bu ñu yoroon ci conférence yu njëkk yi ci mag ñi fi jaaroon. Par exemple Almaami Abdul Xaadir Kan, El Hadji Omar Foutiyou, Samba Diadana, ñii ñëpp ci wàllu Fuuta. Fuuta nag des na lu bari, waaye gox bu ne rek dañ faa jël ponkal moo xam ne dafa doon liggéeyal lislaam, waaye la doole ja di bari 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 bari, nasaraan bi daal mujj not ko. Maba Jaxu ca Rib 1867 la gaaw. Amadou Cheikhou mi ngeen dégg borom wura maaju, 1875 la tëdd Samba Sadio, te ci tool boobu la newoon. Mamadou Lamine Dramé bu Gunduru ca wetu Kaay, Moussa Molo ca Fooñ ak doomam Alpha Molo. Alpha Molo mooy bàyyi Moussa Molo, ñu di ko wax Molo Egge. Babacar Doumbia mi nga xam ne mooy bàyyi Fodé Kaba Doumbia, ñoom itam ci ponkali lislaam yi daan woote xare ngir xàllal diine ci lañ bokkoon. Ibrahima Ndiaye mooy chefu Joola bi nekkoon Marsassoum. Fodé Silla mooy émiru Mandeng bi nekkoon Kombo. Bakary Demba moom ak Thierno Ibrahima ca Fouta Djallon.
Bamba Dalo moo nekkoon chefu Pakasi. Kikuta Sosoma moo nekkoon chefu Firdu yi, te moom tam ci jullit yii la woon. Ñi ñu exilé, sëñ Mor Cukka daan ko wax sëriñ Lambaay, sëriñ Mamadou Diop ak ku ñuy wax Samori Touré. Ñoom ñooñu ñëpp ay lenn rek lañ ci exemple yu ñu jël ci ñoo xam ne ni taxawoon nañ doon xare te amoon ci seen yéene ne bu ñu yaatoo l'islam jëm ca kanam. Waaye benn façon bi rek muy nasaraan bii di ruuxalekat bu mag bi, ku ko fi woote tàkkusaan balaa timis loo togg nga seddu ko ci, te lu xëccoo bi yàgg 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 ci sab gent lay toog. Borom wax wu sew yi ci ndëggul dari rek, sëgg far aajo, sëgg far bàkkaar, borom lampar rek maa yoon. Kooku rek moo dem dellusiwaat ne ana noonu ñu ne maa ngi nii, mu ne jéggal naa leen yéen ñëpp nag. Daal di ne li tax ma jéggale mooy lii ma fi teg muy màgg te du wàcc mukk, bëtub noonu mënu koo yàq, pexem noonu mënu koo yàq, te fu mu toll di gën a baax. Loolu laa leen fi bàyyil muy yoon wi ak bagage yoon wi. Kon ku ci volontaire ne maa jël dara téyel ko yoon wi, lu mel ne lii ngeen ci téye ngeen xam ne daa bokk ci ndono li, bokk na ci ak nite, ngeen fexe ba dara bañ caa wàll. Kon ñoo ngi koy yemale foofu di jégalu bu baax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aouzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo yi gën a màgg, gën a tedd, gën a sell, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaye itam di ziyaare bu baax mboolem ñi nga xamee teewe nañu jotaay bi te jóge ci ay daayira yu fasanti ko. Waaye di ziyaare daayira Nasru Minallah mi nga xam ne ñoom ñoo taxawal jotaay bi, di jaarale nuyoo yi ak ziyaare Sëñ Aliou Ñaan mi nga xam mooy président bi. Jotaay bi di jotaay bu am solo, ndax fàttaliku histoire la. Kanaa suñu Amadou Dieng ñi am na émission bu tudd fàttaliku histoire. Fàttaliku histoire nag dafay lu am solo ci xeet bu mu mën a doon ak peuple bu mu mën a doon, ndax histoire mooy tax nga xam sa démb, di ci mën a référé wu ngir mën a doxal sa tey. Te histoire bi ñu doon nettali dafa bokk ci histoire yi gën a riche ci yoon wi. Mën nañu wax ne mooy bi ci gën a riche sax, man noonu laa ko jàppe, mooy bi ci gën a riche, ndax dafa xew ginnaaw sëriñ bi. Cheikh Moustapha incarné loolu, taxawu ko. Kon histoire bu riche la, bu am solo la, boo xam ne nii waxtu wu ne war nañ koy fàttaliku, waxtu wu ne war nañ koy jàngat, ndax liñ ci mën a jàngee, liñ ci mën a jukkee, liñ ci mën a royee moo bari. Te sëñ Ahmadou Ndiaye wax na ko léegi, te mooy Cheikh Moustapha dafa organiser yoon wi, nos ko. Kon moom ci organisation ak méthode la doon dox. Te damay faral dégg sëñ Cheikh moom si Aliou di wax ne yoon wi loolu la manqué actuellement, mooy organisation ak méthode. Kon war nañoo jàngaat bu baax ci démb ngir jafe-jafe yi ñu am tey ñu man ko cee joyanti, man ko cee jubbanti ba réussite bi Cheikh Moustapha amoon ak ñam àndaloon mooy ñu àgg ca loola. Loolu nag la ci jiitu, suñu am wax na ko, liggéey bi jiitu mooy benn leen, benn le taalibe yi ñu doon benn. Doole yu tasaaroo amul njariñ. Yoon yi doole ji bari na trop, mais dafa tasaaroo fu ne, ruq bu ne dara nga fa. Mais doole yooyu naka lañ koy fédéré ba mu nekk genn doole, di dox ci genn kàddu, di dox ci organisation ak méthode. Loolu su amoon ba nëgë ni jéego yi ñuy dox, wax dëgg Yàlla dox nañ jéego yu ko gën a gaaw, résultat yi ñuy am itam nañuy am résultat yu ko gën a kawe.
Kon liggéey boobu Cheikh Moustapha liggéeyoon, actuellement yoon daf ko soxlawaat, te mooy liggéeyaat ci lu benn le taalibe yi, lu benn le force yi. Loolu mooy liggéey bi jiitu. Te loolu waxoon naa ko fi daaw, te mooy li Senghor waxoon daaw, wala astafurlah, mooy li Senghor waxoon bi mu ñëwee ci bi ñuy ubbi jumaa ji, bi ko Sëñ Fall di ubbi. Mooy dafa wax ne naal wii muy jumaa ji bokk na ci jumaa yi gën a rëy ci Afrique, te li ko tabax mooy benn ngëm ak bennoo. Mu ne nag loolu Sénégal war na cee royee. Kon Cheikh Moustapha ni mu organisé woon loolu royukaay, maam roy, waxuma la sax yoon wi ñu ci jël référé wu, mais Sénégal daf cee war a référé wu pour dem, te mooy pas-pas ak bennoo doon benn. Loolu bu tegoo ci organisation rek, réussite dafa dal di am. Histoire bi itam di ko fàttali, Sëñ Mbàkke loo wax na ko léegi, dafa jaadu, dafa yell, ndax bu dul dara itam mag ñi nga xam ne ñoom la Sëñ Cheikh tànnaloon bis bii, muy section Ittihadu Atbaa'il Xadim bu Touba. 4 mars nekkoon seen bis, ñu daan ko dundal, daan ko màggal, di ci ñaanal ñi àndoon ak Cheikh Moustapha ca liggéey ba. Ñoom xëy na foofa lañ ca yemoon, mooy di ko organiser, di leen ñaanal. Waaye wilaaya bi ñu ñëwee, Sëñ Mbàkke Lo wax na ko léegi, ci la ñuy def ay gëstu yu am solo yoo xam ne nii non seulement dañuy ñaanal mag ñi, mais dañuy wax ci histoire jumaa ji ak raay bi lu kenn mënta dindi. Mag ñoo ñi nga xam ne nag bis bi ñoom la ko Yàlla jagleeloon, liggéey ba ñu yoroon ci suñuy loxo la nekk. Waar wañ doon bay, wilaayam moo cay bay, jumtukaay yi yoroon ñoo ko yor. Kon ñoom dañ leen a ameel borub di leen delloo njukkal. Te loolu kon bis bi moo waral taxawaay bi ñu ci am, te Nasru symboliser ko tey, lu am solo la, tey bu riche la, bu am maanaa la, te muy lu yàgg itam loo xam ne nii Nasru yàgg na koo def, du lu bees. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ci gërëm, di ñaan Yàlla liñ fi def lépp ci ay ñaan, Yàlla na ko Yàlla jotal mag ñooñu nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Mamadou Moustapha. Kon loolu rek jaroon nañuy fàttaliku bisu 4 mars bi, ngir ne mu doon continuité, ndax man ña sosoon wala ña doon def dañoo bëgg ko continuer, te ñun ñoo leen war a continuer loolu. Kon bis bu am solo la boo xam ne nii, macha Allah, riche na te am na maanaa. Leneen li ci des itam mooy nettali histoire bi dafa jaadu. Sëñ Mbàkke wax na ko, téye ko itam dafa jaadu ci ñun, te ñun ñoo ko war a téye, ndax heure bu ñu ko noppee waxtaane, jàpp naa ne lu baree baree bare dina ci rëcc, parce que ni ñu ko maîtriser, ni ñu ko dundee ak ni ñu ko yaxale, loola jàpp naa ne waruñ cee tegg suñ tànk, waruñ cee tegg suñ loxo. Saa su nekk dañ ko war a nettali, di ko jàngat bu baax a baax a baax. Kon ci tënk, liñ mën a jàngate ci histoire bi lu bari la, waaye mbokk yi jiitu li ñu wax lépp mën na si ca teg dara, te guddi na te dañoo war a yeewee ko. Waaye li ci jiitu daal mooy sëriñ wax na ko léegi, mooy Sëriñ Tuubaa bi ñu digle jumaa ji, bëgg tabax bu rëy kese kese taxut, bëgg ñuy yéem jumaa ji taxut. Kon nun taalibe yi, nun murid yi, suñu bàkk wala suñu slogan ci wàllum jumaa yi waratul yem rek ñoo fi gën a rëy jumaa, loolu kenn wérantewu ko. Ñoo fi ëpp valeur jumaa, loolu kenn wérantewu ko, parce que jumaa ji li ko tabax, ñaq wi ko tabax, Ahmadou wax na ko léegi, yanu ay xeer, yanu ay weñ, yanu ay saakuy ciment, loolu néewaana wala mësta gis ñu jumaa jaral loolu. Kon suñ jumaa fi ëpp valeur moom, loolu beneen leneen lu ñu waxaat la, waaye kenn mënu koo dindi. Waaye Sëñ Tuubaa li taxoon muy tabax jumaa mooy dafa doon symboliser l'islam, symbole l'islam la doon taxawal, symbole julli juróom la doon taxawal. Kon suñuy ngóoru nun ak suñu jàmbaar, ginnaaw fekkuñu woon liggéey ba, suñuy ñàkku demu ca woon, suñuy alal demu ca woon, kenn ku nekk na interroger boppam ba xam moom naka la def ak jàkka. Saa su ne du ma duñ di ko wax, naka la def ak jàkka, naka la def ak jumaa. Ñun dañoo war a bokk, kenn ku ne dafa war a yëg ni bu ñëpp meloon ne moom jàkka yi di fees, bu ñëpp meloon ne moom jumaa yi di fees, bu ñëpp meloon ne moom kenn du gis kuy sàggane julli. Kon ñun dañoo war a farlu baax ci julli, non seulement farlu baax ci julli, julli waxtu juróom, mais dañ ko war a defe ci jàkka ya.
Ndax Seex Moustapha mi taxawal jumaa ji, sëñ Modou Bousso nettali na ko ne yi may yéemoon ci ñoom ñett la, waaye bokk na ca moo daan jiite jàkka ji waxtu juróom ba pare yilif Serigne Touba, ba pare wuutu Serigne Touba boobu. Maanaam dafa bëggoon a misaal responsabilité bi, maanaam wuutu Serigne Touba responsabilité gënu koo diis, charge yi ci nekk. Bu kenn doon am ngant pour bañ a dem jàkka, Cheikh Moustapha mënoon na bañ a dem jàkk, mais moo daan jiite jàkka waxtu juróom. Ñun amuñu benn gàllankoor pour dem jàkk, ñépp nag laa wax, muy nun taalibe yi, muy kilifa yi, amul kenn ku ci am gàllankoor dëgg-dëgg boo xam ne nii toll na ne wuutu Serigne Touba, charge boobu amul. Mais pourtant jàkka yaa ngi vide, jàkka yaa ngi wet. Loolu lan moo ko waral? Loolu des ko war a jàngate ci histoire bii. Kon suñu ngóora, suñu ndam, suñu njàmbaar mooy ñuy feesal jumaa yi, di feesal jàkka ji. Loolu bokk na ci li mën a jàngate. Su ko defee daal, histoire bu riche la bu am solo boo xam ne ñu ngi jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñoo ko doon waxtaanee, muy sëñ Ahmadou Ndiaye Nguirane ak sëñ Mbacké Lo. Xam naa lu jafe synthèse la, waaye loolu rek lañ ci doon barkeeloo. Waaye di sant itam rajo Jant bi FM, ndax waxtaan yi ñu ngi koy def en direct ci teewaayu sëñ Ahmadou Niang Habibou. Ñu ngi siyaare bu baax sëñ Ablaye Samb, di siyaare kilifa kër ga di sëñ Cheikh Moussa Aliou. Kon daal ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ci leen gërëm ci teewaay bi, ci taxawaay bi, ndax lu am solo la ci bis bi nga xam ne bokk na ci bis yi ëpp solo ci histoire yoon wi. Kon Yàlla nañu Yàlla nangul maa ngi doon liggéey raay bi ak jumaa ji, Yàlla na Yàlla jégal ñun ñi nga xam ne itam noo nekk seen ginnaaw, di leen ñaan, di leen fàttaliku itam, Yàlla na Yàlla taas seen barke. Ñu ngi taxawlu foofu sëñ bi, di gërëm di sant, ndax guddi na. Yàlla nañu Yàlla boole dimbale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu ko defee kon lii mooy li ñu tënkaloon, joxoon ñu ko, ñu waroon koo faram fàccee ak mbokk yi. Lépp lu ci jub ñu sant suñ borom mi nga xam ne lu ko soob mu jub, lépp lu ci dëng ñu jéggalu ko mbooleem ñi nga xam ne dañuy déglu te xam ne ñun ñuy wax sunu gàttu àlluwa ak sunu làmmiñ ñu dëng moo tax dëng yi ñuy demee noonu, waaye du sunu jublu. Bu ko defee ñoo ngi ñaan suñ borom mi nga xam ne dara tëwu ko te lu ko neex def, jataay bii nga xam ne moom lañ teewee te ñii fi teewee kenn manqué wu ci, képp ku ci amoon gàllankoor Yàlla na ko suñ borom dindi, ku ci am aajo suñ borom faj ko ba déwén ñu teewewaat ko nii, fekkewaat ko te tal ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
دللتنا بك عليك يا رقيب.
يا من به ينهو له كل نقيب.
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا
رشدا به يخبتنا.